والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw yëgle bu yaatu bi ñu amaloon ren jëm ci jongante mbindum alxuraan bi ñu baaxoo amal at mu jot, tudde ko yaatal mbindum alxuraan, C3S moo yëgal ñépp, rawatina candidat yi jotoon a déposé seen bindu, ne dafay ajandi concours boobule ba yeneen i jamono. Li waral lu ni mel nag moo di tolluwaayu mbas mi di coronavirus lëmbe àddina te néewal jotaay yu xumb yi bokk ci li koy xeex ba waral ñu jël bile dogal. C3S mi ngi fàttali ne warteef la ci moom mu sàmmanteeg yile dogal bàyyi ko ci waa kër docteur. Muy xamal candidat yi jotoon a bindu ne déposé yi yépp agsi nañ, te saa yu ñu jubluwaatee ci weer liggéey bi daañu woo mbooleem ñi jàll ci xaaj bu njëkk bi comme ni ñu ko daan defee. C3S mi ngi ñaan ci barke alxuraanul karim sunu borom jële fi mbas mi ci lu gaaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, den ndokkeel. Sunu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci tomb bu am solo, muy silatu rahim, maanaam jokk ak bokk, di lu am wàccuwaay bu mag a mag ci lislaam, am itam solo su yaatu ci dundug ab jullit. Mu nekk itam lislaam fonk lu lool, jox lu ko ab cër. Li tegtale fonk gi ko lislaam fonk, xadisun qudsi bi ci rot, sun Boroom wax ne hada, dafa wax ne: ana arrahman wa hada arrahim, shaqaqtu laha isman min ismi, faman wasalaha wasaltuhu wa man xataaha xataatuhu. Sun Boroom dafa wax ne man Yàlla may arrahman. Arrahman tur la ci tur Yàlla yi, mooy turam yi màndargaal yërmandeem fii ci àdduna, nga xam ne lépp luy dund ci kaw suuf tàbbi na ci yërmande Yàlla jooju yi. Su dee nit, jullit beeg yéefar beeg, ñépp ci am, ñépp la fa Yàlla xéewalal, ba génn leen ba ci ndundat yi, ba ci yiraam ci suuf, ba ci sànqaleñ, lépp yërmande sunu ba matal na leen. Ku ci nekk wërsëg wa ngay wërsëgoo, la ngay lekk, la ngay naan, sëg wér, sa jàmm, sa jàmm ja ngay am, lépp mi ngi bàyyi ko yërmande sunu Boroom jooju nga xam ne moo làmbu ar-Rahman. Mu ne man Yàlla nag may kooku, lii nag mooy ak bokk. Dama ko xaral aw tur mu bàyyi ko ci sama tur, ba tax ko ko jokk ma jokk la, ko ko dog ma dog la. Sun Borom ni mu fonke boppam ak ni mu bañe ko ko booleeg dara, Lépp lu muy sàkkal aw turu jëli ko ci turu boppam, day wane kon lu mu fonk la, lu mu jox cër la. Waaye yemu ca, mu dalee ca tëkkoo ca, dalee nag jokk ci képp ku ko jokk, waaye tëkkoo na ak dog ci képp ku ko dog. Loolu ko day wone solo si nga xam ne jokk bokk am na ko. Ak bokk na suñ ko waxee mooy lii boole nit ak nit ci wàllu deret, moo xam dafa jaar ci wetu geño wala dafa jaar ci wetu meen, te leen boole ci bokk jaar ci anam go shariha daganal, loolu la ñu tuddee ak bokk. Suñ borom itam def ko ngir ñu mën a ràññee diggante xeet yi ak waaso yi ak peuple yi. Ni mu waxe ci alxuraan ne inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Man Yàlla ma leen bind, def leen ay góor ak i jigéen, def leen ay xeet ak i giir ngir ngeen xamante. Bu ne ngir ngeen xamante nag, baatu taaruf boobu jublu ci xamante kese kese, waaye la xamante di jur ci ak bennoo, ci ak bokkoo, ci jàppante, ci jëflante jëflante bu rafet, ci dimbalante. Waaye bunt bi nag mooy taaruf, mooy xamante mooy jiitu loolu door mën a am. Moo tax mu tudd taaruf, waaye taaruf ak yee ci gannaaw taaruf yépp moo tax muy wax. Shariha it yoonal ko moom jokk bokk, ñi di ko jokk ci wax, di ko jokk ci jëf, ngir am solo gu am solo. Suñ delloo ci njàngalem Serigne Touba, dañ fekk itam mooy itam mu joxoon ko wàccuwaay bu mag a mag a mag ak cër bu rëy, di ko dund moom ci boppam itam, di dund jokk bokk, jokk ay bokkam te rafetal itam jokkin wa, dinañ ci delsi. Waaye mu am nag mbir yoo xam ne nit ki su bëggee jokk bokkam, jumtukaay yooyu lay jëfandikoo ngeen mën ko ko jokke. Faaw yi nit ki làmboo yi door a mën a jokk bokk. La ci jëkk mooy saa su nekk muy tuumaal seytaane ci lépp lu nar a gaar diggam ak mbokkam, bu mu ne diwa, bu mu ne kenn, waaye na ko jiñ seytaane rek. Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne man ittaxasa inna wa innama fala yuaadi musliman. Ku jàpp inna ak innama du noonu ak benn jullit. Mu jublu ci inna jooju, inna shaytaan lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Seytaane seenum noon la te na ngeen ko jàppe ab noon. Te dañuy wax nag nit boo xamee ab noonam mën a mucc ci moom, te sunu Boroom teel na noo xamal ne sunu noona. Innama ji mooy innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ñi gëm Yàlla ñépp ay bokk lañu, kon digal naa leen nañuy yéwénal bokk goog yi. Kon bokku deret bu jàllee ba noppi, am na geneen bokk gu ko ëpp solo, muy bokku imaan. Bokku imaan moo gën a dëgër. Kon ko bokkal gëm Yàlla ku nekk sa mbokkum jullita. Kon su tegee bëtam ci yooyu, saa bu demee ba xaar na Yàlla na doon diggam mbokkam, mu ne ah, xam naa seytaane rekk de toroxal seytaan. Nam koy toroxal nag mooy fexe ba lim bëgg te mooy teqali ko mbokkam mi bañ am. Mu jël inama ji teg ci kanamam, gannaaw sax boon digal na ma ne naa jokk sama bokk, sama digg sama mbokk jullit, naa ko jokk, mu jëfe ndigal Yàlla. Moo tax mu ne ko su jàppee ci ñaar yooyu, inna ak inama ji, du noonu ak benn jullit. Ba ko ñaareel ci ñu mën a jokke ak bokk mooy soppante ak bëggante ak yërëmante. Te day mel ni sax jullit bi balaa gëm Yàlla ma mat dëgg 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 dafay làmboo yooyu. Ndax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa yuminu ahadukum Xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen gëm Yàlla am du mat mbate dafa bëggal boppam, dafa bëggal mbokkam lam bëggal boppam. Li fay dema bàgg ci li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk, sa gëm Yàlla matagut. Ba ko ñetteel ci ñuy jokke bokk mooy ña séq bokk gi kenn ku nekk di jéem a jikkowoo jikko yu ñu tuddee jikko yu sunna. Dañ ko tuddee al axlaaq as sunniya, di ko tuddee al axlaaq an nabawiya. Di ñetti jikko yoo xam ne sun borom buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko ñetti jikko yooyu moo tax ca la gën a ñëpp, te Sëriñ Tuubaa roy ko ca. Te mooy ngay jokk ko la dog, tey jox ko la xañ, tey jégal ko la tooñ. Ki la boolewul ca daraam, yow nga boole ko ci sa lépp. Ki la xañ léppam lu am bokk ak moom. Ki la dëkkee tooñ nga dëkk ko jéggal. Loolu moo tax si saa su gën ñépp, te Sëriñ Tuubaa da ko donn ca loola. Ndax newoon na juboo naag sama borom ci yett, juboo ak samay morom ci yett, juboo naag sama borom ci lu mu digle ma def ko, lu mu tere ma ba ko, lu mu dogal mu neex ma. Juboo naag samay bokkit ci lu ñu am ma bàyyee leen ko, lu am bokk ak ñoom te koo ci tooñ ma jéggal la. Loolu moo tax mu gën ñëpp. Ba ci ëpp sol nag mooy jéggal ko la tooñ. Ab jullit day jéggale. Soo mënta jéggale it nga muñ boog bañ a fayantoo, bàyyi ci loxol Yàlla. Ndax yonent bi saa su newoon na man zalamahu ahadun fa sabara wa xaluma fa inna Allaha ta'ala xaadira yansi lahu ma kaan li zalimi min an-ni'ma. Képp ku ñu tooñ mu muñ bañ a fayantoo, Yàlla mi am kàttan dana rocc xéewalu ko tooñ jox ko ko ñu tooñ. Waaye nag ko jéggale nag moo gën, ndax wala man sabara wa xafara inna zalika la min azmil umur. Képp ku muñ te jéggale de na xam ne am na li gën a jafe ci mbir yi. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ku jéggale te yow de Yàlla rek amu payam. Ñeenteel bi ci li ñuy jokke ak bokk mooy di diisoo. Ay bokk dañuy diisoo. Ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu Boroom moo ko yónni, te sunu Boroom mi ko yónni moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du waxe mukk bakkanam, lu mu wax maa ko ko digal. Gannaaw Yàllaa ko naa waxal muy wax, mën naa ko defal muy def. Gannaaw moom la sunu Boroom digal ne ko del diisoo kan rawatina keneen. Te newoon na ko wa shawirhum fil amri, na ngay diisoo ak gaa ñi ci mbir yi. Bi muy tagg gaa yu baax yi jiitu woon it ci seen jikko, bokk ne lam leen tagge mooy ñoom dañ daa diisoo ci seen biir. Amruhum Shura baynahum. Moo tax Alxaaji Mbàkke bi su daa waxoon ne shawir siwaaka ida naabatka naibatun yowman wa in kunta min ahlil mashurati fal aynu tanzuru minha ma dana wanaa wala tara nafsaha illa bi mir'ati. Daa wax ne na nga diisoo ak keneen ci sa mbiri bopp, ci saa bu la tànki tànki jamono jàppee. Donte sax danga doon ku yewwu, ku rafetum xel, ku ñor, koo xam ne ñépp dañuy diisoo yow ngir sa xel mu rafet, donte dangaa doon kooko teewul sa mbirum bopp nanga ci diisoo keneen yow. Mooy ndax bët kat mën naa gis lool, bët day gis lu sori, di gis lu jege, waaye bët nag li muy mën a gis mënut a gis boppam. Ñu ne ko kon bët nag su bëggee gis boppam nu muy def? Mooy day diisoo ji ak seetu, seetoo koy woon boppam.
Kon sa mbirum bopp keneen na la koy gisal, waaye doo ko gisal sa bopp. Waaye itam ba ko juróomeel ci ñuy jokk ak bokk mooy at taxaadi, mooy du mooyu sikkus mbokk. Ndax soo ne ku sikk du ma ànd ak moom, doo ànd ak kenn, te ku la roy du ànd ak yow, ndax ko ne sikkam. Kon da ngay du mooyu sikkam, fexe ba ànd ak moom ni ko mu du mooyoo sa sikk, fexe ba ànd ak yow. Ak teene ci mépp mbir muñ la wax ci sa mbokk bala nga ca àddu, ndax yàqkat yi bari nañu, ñu ci bari ragaluñ Yàlla, di wax lu amul, di jaxase. Te sun moom teel na caa yeete bu yàgg. Yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yéen ñi gëm Yàlla, su ab kàccoor dikkee ci yéen wax leenu safaan ci seen mbokk, na ngeen teey càmbar njëkk ba am lu leer bala nga àddu, ndax man ngaa tëb àddu réccu fekk la ci gannaaw, ndax fekk lañ la wax dara wéru ca. Kon du mooy sikkas mbokk ak liñ la wax ci moom nga càmbar bala nga ca àddu. Juróom benneel bi ci ñuy jokke ak bokk mooy nemmi konte. Nemmi konte, demlanteeg dikkalante ak di amal ay alaaxa seen diggante, mayantey soxna, tuddantey doom, séddantey cër, yépp yu rafet la yoo xam ne dafay rafetal ak bokk ci seen biir. Ba ko juróom ñaareel mooy islaahu daatil bayn, defar diggante. Gis nga ne diw kat ak diw lu njaaroo ab taal tey bokk lañu, nga sol soo dàll di ca dox, di ca dox, di ca dox ba defare leen. Sunu Boroom nee na laa xayra fi kasiirin min najwaahum, kaay ma gis la amul njariñ, lu may kaay ma gis la joj daam loo ko ci digal. Illaa man amara bi sadaqatin, danga koy digal ab sarax, aw ma'rufin, wala danga koy digal jëfi njëkk, aw islaahin bayna naasi, wala danga koy defar, danga koy digal defarub diggante. Mooy defar diggante, ka koy def nag, ka koy digle wala mu koy def te jublu ci lu may ngërëmal Yàlla, nen dencal naa ko yiw boo xam ne wu màgg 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 la ëllëg bu koy xaar. Juróom-ñetteel bi ci ñuy jokke ak bokk mooy dimbalante. Ku man lépp ko dul Yàlla amut. Ku ne danga am loo man, am loo tële. La nga man moo ngay defal sa bopp, la nga mënut danga caa soxla ndimbal. Te su ma dafa séddale ñii kàttan la leen jox, ñii mu jox leen alal, ñii mu jox leen xam-xam, ñii mu jox leen xel mu rafet. Kenn ku nekk na lam la jox ca ngay dimbalee sa mbokk ma ngi ca tane. Kam jox xam-xam nay dimbale ca xam-xamam, kam jox alal nay dimbale ca alalam. Kenn ku nekk lam la jox nga dimbale ci sa moroom. Su ko defee ñëpp, bu kenn ku nekk dimbalee sa moroom ca la nga ko tanee, ñoom ñëpp dañu seen biir day daal di maase. Ba waaye la nga man yaa ngi koy def, lañ la nga mën yaa ngi la ci dimbale, kon sa lépp day daal di mat. Te dimbalante gi nag lépp ñu teg ko ci ragal Yàlla ak jëfi njëkk, waaye moytu dimbalante ci luy jur bàkkaar, mu jur ak noonu. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yooyu yenn la ci yi nga xam ne jumtukaay lu ñu mën a jëfe ak bokk, yu ñu mën a rafetal ak bokk, di ko dundale. Waaye ni la amee nag yooyu soo tabee ci bokk mën na ko yàq, mbaa su ko yàqutee dana ko xajamal. Yooyu ba ci njëkk mooy kiñaan, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Innal xasuuda laa yasuud, kuy ñaan du doon mukk ab sang. Te bon gum bon moo tax sunu Boroom digal yoon saa su ne ko nanga ko muslu. Te day mel ni mook seytaane, mooy kiñaan ak seytaane ak njabar ñoo tolloo daraja. Ndax ñett yooyu la sunu Boroom tudd sësale ko na ne ko na nga muslu ci Yàlla musal la ci ñett yooyu: musal la ci seytaane, musal la ci njabar, musal la ci koy ñaan saa su jëfandikoo kiñaan ga.
Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kon bu koy digal mu di ko muslu, kon bon gum bon moo tax. Ñaareel bi ci mën a yàqu bokk mooy ru'yatul fadli ala al ghayr, jàpp ne maa gën diw sàngam, loolu xel mu gàtt la. Sëriñ Tuubaa nee na li ñu tudde ab dawkat, ku ko xool ba seetlu ko jàpp ne yaa ko gën, waxtu wa ngay fas loola dawkat ba la gën. Fa kullu man nadara fawqahu al-kilaab fal kalbu xayru minhu duna la tiyab. Lii jur yooyu ba ca topp mooy xeebeel, xeeb nit. Koo xeeb saa su yégée ne danga koy xeeb dana la xeeb moom it, te xeeb ne fu mu xas am ànd bu rafet mënatu fa am. Lii jur yooyu yaar nag mooy lii jur nga xeeb nit wala nga jàpp ne yaa ko gën, mooy dangaa xool ayibam bàyyi sa ayibi bopp. Te Sëriñ Tuubaa newoon na képp ci yéen ku am ayib soxlawoo saafara ayibam, war na ko day sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Teg ci ne képp ci yéen ko amul ayib na te lool di la jafe lool, noonu la ko waxee. Képp ci yéen ko amul ayib te lool di la jafe lool, sàmm boppam ba du ayib war na ko doy sëkkub liggéey ba du tal xool ayib bi keneen. Moo tax muy doon indi bayit ya waykat ba wax ca mu indi ko ci na joxe daal xaaj wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tubsiri yaa aynu linnaasi ayunu. Saa bu sa bët bi dalee ci ay bi jàmbur, ne ko bët waaye rekk bul xool, ndax nit ñi am nañuy bët. Lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. Sa làmmiñ yi bul ci tudd mukk ayib bi nit, ndax am ngay ayib te nit ñi am nañuy làmmiñ. Bokk na ci itam suxriya, mooy reetaan nit ak di ko xas ak di ko ñaawal. Sunu Boroom ten na ko Yàlla sam laa yasxar xawmun min xawm, laa yasxar xawmun min xawm asaa an yakuna xayran minhum wala nisaa min nisaa asaa an yakuna xayran minhunna. Yéen ñi ci gëm Yàlla bu ci kenn ci yéen di xool di reetaan ak a xas ak a ñaawal sa morom nit, ndax man naam ka ngay xas ak a reetaan ak ñaawal moo la gën. Nga na xamoo ku la gën ak koo gën, ndax dadaa wax ne Sëriñ Tuubaa dadaa wax ne bàyyi leen damu bañ ni démb la woon bis penc, bàyyi leen damu bañ ni démb la woon bis penc, ndax li fekk néewoon bis démb la bis penc mooy xamugoo ku la gën ak koo gën. Lu mat a bàyyi xel la. Ba ko ñeente mooy suu zann, mooy ñaaw njort, dafa yàqu bokk. Ñi doo ay xam nga ne man lay léebu wala man lay garambaasu wala daf ma bëggut, déedéet, loolu ëpp nay def. Loolu njort lu ñaaw la, te njort lu ñaaw nag bàkkaar la ci ab jullit. Inna kasiiran mina ba'da, inna ba'da zanni ism, mooy ba'du jooju mu fa leen mu fa dañoo wax ne maanaam kul la yor. Njort lu yu ñaaw yépp bàkkaar la. Kon nit kon day jot lu rafet ci mbokkum jullitam. Bokk juróomeel ci lu yàq ak bokk mooy xëccoo. Xëccoo dafa yàqu bokk. Suñu moom nee na wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Bu leen xëccoo, ndax su leen xëccoo kat da ngeen des, da ngeen dellu gannaaw, te suba seen kàttan dana dem, da ngeen ñàkk seen kàttan. Kon quwwa mooy àndandoo nekk benn, mbooloo mu booloo mooy doole. Sëriñ Mor Jaara dara firee li ñu wax ne in li ñu wax ne aljamaatu rahma. Daa wax ne aljamaatu mbooloo mu bokk yéene, bokk pas-pas, rahma lu ñu jéem man ko, lu ñu jéem man ko. Kon nag bu ñu bëggee am kàttan kon faaw dañu ànd nekk benn, bàyyi xëccoo ak ŋaayoo. Sëñ bi wax na ci lu bari.
Ba ko juróom benneel mooy rëy, gis sa bopp jàpp ne yow daal yow lañu war a fekk sa waaye yow waroo fekk kenn, yow lañu war a jàpp waaye waru jàpp, man ndax lépp lu daal jàpp nga ne rek ci yow yaa ko yeyoo, loolu dafay bu la ñëpp royee bokk ga yàqu. Kon ak bokk jëflante la, jëflante bu rafet, kenn ku nekk la nga tan sa morom nga di ko ci dimbale. Bokk juróom ñaar ak ta'assub mooy parparloo. Bari na bokk gu yàqu te parparloo moo ko yàq. Parparloo ci wàllu xeet, wàllu waaso, parparloo ci wàllu diine, parparloo ci diggante tariqa, te lool wuute sax, wuute pas-pas sax wartoon jur teqali ko. Ndax bu ñu jàngale ak dëkkandoo dañuy wax ne ñeenti dëkkandoo am ba ca mujj mooy dëkkandoo bi doon ab yéefar te bokk leen dara. Mu ne kookee am nga benn xàq mooy sàmm ak dëkkandoo ci moom. Ba ko ñetteel da caa waxoon ne dëkkandoo bi doon ab yéefar te doon sa mbokk, mu ne am na ci ñaari xàq, muy àqi mbokk ga ak àqi dëkkandoo ga. Gannaaw ko doon ab yéefar sax ne bokk leen diine sax, bu dee ba muy mbokk ñu ne la sàmmal mbokk ga, ba muy dëkkandoo ñu ne la sàmmal dëkkandoo ga, kon rawatina sa mbokkum jullit. Kon par la wute teqale. Juróom-ñetteel mooy sa mbokk sàkku ci loo man ba noppi nga gàntu ko, dafa yàqu bokk. Sëñ Fallu daa wax ne ab ànd yaara ko yàq, tege lu mëneeful ak gàntu lu maneef, lu ci nda yàqu bokk. Teg sa mbokk lu diis loo xam ne ku la ko tegoon doo ko nangu, nga teg sa mbokk day yàqu bokk. Gàntul ko loo man dafa yàqu bokk. Ba ko juróom-ñeenteel mooy tooñ ak fayu tooñ, lu ci nekk day yàqu bokk. Tooñ day yàqu bokk, fayu day yàqu bokk. Sëñ Tuubaa daana wax ne kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Kuy fay it du ñoŋ. Te salaasu neew na ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatu yawmal qiyaama. Te mooy tooñ, ndax tooñ kat ay lëndëm rekk lay doon bis penc. Te daana wax ne ku dul tooñ doo fay tooñ, yaa ngi sëng soomut bunt. Mooy ku tooñut fayuwoo, ñag nañ la wërale ba leen luy lor mënta bëtt ñag ba fekk si la. Waaye saa su tàmbalee fayu ne neen sàqi nga bunt. Waxu tooñ de, neen fayu boo ko tàmbalee sàqi nga bunt. Sëñ Tuubaa daana wax it ne dama mos ci ñu tooñ ma mu muñ, lu tax ma di leen digal kuñ ci tooñ te mu muñ, ndax dañu maa tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Su ne tooñ nga muñ, kon dañ lay fayul tooñ wane fay la muñ nga. Sëñ Bay Jaxate newoon na muñal kem li ngay muñ la saw yiw di day, li ngay wut ci ak muñ nga koy làqe kat. Dangay sàkku barkee ku yiw ak ngërëm, te yii nag muñee seeni ndey bul tawat. Fa ñuy ruuje tool ak fa ñuy tibbe sex la dégg muñ ci diggante bi raw na bët. Loolu def naa diggante bu solle, fa ñuy ruuje ba fa ngay tibbe sex, kon faaw ak muñ gu rëy moo ne ci diggante boobu. Fa ñuy ruuje tool ak fa ñuy tibbe sex la dégg muñ ci diggante bi raw na bët. Bu ñuy góob ba kay gar ña daa bay di muñ, ña ngay reeka fab seeni mbay nag di fat. Bu nee faa ku daa bay na ñëw fab ngaram, nga bëggoon a am ngar lu yemoo xarit. Kon lépp ci muñ laaju. Ba ko fukkeel mooy at tajassus, mooy luññutu mbooti jàmbur di ko jéem a xam ca la muy nëbbu. Wala tajassasu wala Alxuraan wax bu leen luññutonte, ba ci ki nga yër sax sañu ko luññutu. Ba ko fukkeel ak benn mooy an-namima, mooy rambaaj, mooy jaxase ay bokk yu ànd nga dugg ci seen diggante, jaxase jaxase ba buñ dajee buñ tooñ mën a jot a jante bopp. Te saa su ne lay dox jant nammaam, kuy jaxase bokk, kuy rambaaj du tàbbi mukk aljanna. Yal na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw yëgle bu yaatu bi ñu amaloon ren jëm ci jongante mbindum alxuraan bi ñu baaxoo amal at mu jot, tudde ko yaatal mbindum alxuraan, C3S moo yëgal ñépp, rawatina candidat yi jotoon a déposé seen bindu, ne dafay ajandi concours boobule ba yeneen i jamono. Li waral lu ni mel nag moo di tolluwaayu mbas mi di coronavirus lëmbe àddina te néewal jotaay yu xumb yi bokk ci li koy xeex ba waral ñu jël bile dogal. C3S mi ngi fàttali ne warteef la ci moom mu sàmmanteeg yile dogal bàyyi ko ci waa kër docteur. Muy xamal candidat yi jotoon a bindu ne déposé yi yépp agsi nañ, te saa yu ñu jubluwaatee ci weer liggéey bi daañu woo mboolem ñi jàll ci xaaj bu njëkk bi comme ni ñu ko daan defee. C3S mi ngi ñaan ci barke alxuraanul karim sunu borom jële fi mbas mi ci lu gaaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.